Tey c'est l'actuel et le futur. Ñoo ko yor nii te ñoo ko yor ba fi ci kanam, incha Allah. Waaw, incha Allah. Mu teg fi ko papaam teg rek kese. Papaam def fi dara lu ñaaw te moom mi ngi ko teg foofu. Foofu rek la, waaw. Ci la ñuy waxtaan ni su ma paree naa la ñëw. Bàyyi ma ñëw. Daa am lu ma ko siy laaj rek.
Luy loolu?
Xam nga Bécaye Mbaye, xam nga Gaston su Bécaye su musaan bëgg benn affaire, ñoom Bécaye ñoo doon dox. Léegi daa am lu may sant. Bàyyi ma am lu ma si dox, après maa ngi ñëw si yow. Waaw.
Ban combat?
Modou Lo Boy Niang. Intéressé na.
Non, boobu ñëpp la intéressé.
Ouais.
Ku ko tëgg rek, Yàlla na ko ci Yàlla jàppale. Léegi rek, yàggatul.
Yàggatul.
Yàggatul léegi rek.
Yan nouvelle nga leen jox ci Balla Gaye 2?
Non, il va très bien. Il va très bien. Mi ngi dallu, reposé wu, relax. Après nag su jógee dina jógaat ci boppam. Dem defaru ba mu gën a dëgër. Ndax am na lu ko xale la.
Xale la.
Xale la, xale bu ndaw.
De.
Magu leen ko de.
Il est encore jeune de.
Ndaw la. Dina régner waat nag. Il va régner encore 2, 3 ans ci kanam. Jàppal li ma la wax, il va régner. Ma ne dina dikkaat te il va régner.
Peri ba kan léegi lu